Xabaar yi xamle nag ne jamono ji moom daanaka torche bi réeroon ba tax kenn gisul ci mbir yi, moom la daal di wëri, daal di koy taal nag ràcc. Fi mu te ni koppar yi tasaaroo na nag fi mu dugg yëpp daal taas wax nañu ko, transaction ya ca am ak yi ni mel daañ ko décortiquer ci bile plateau. Nañ wax itam ci mbirum constitution bi nga xamante ne groupe parlementaire PASTEF daal di nañuy amal ab proposition boo xam ne nag dafay viser révision de la constitution. Mu mel ne nag ab secousse bu bees tàq la bu ñu am ci suñu institution bi, waaye itam ñu bari njortu ne mën naa indi ab crise institutionnelle ci réew mi. Loolu itam daañ ci waxtaan ci Assemblée nationale googee sax la ñuy desaale, ak itam li nga xamante ne moom mooy vague de démission yi ñu nemmeeku ni ki démb ci bureau bu Assemblée nationale. Premier vice président ba ak beneen vice président, ñoom ñëpp dañoo daal di delloo seeni lenge. La ñu bëri nag ñu ngi laaj ndax mbir mi dañu ko def, lan moo wundu li ni mel, ndax dañoo bëgg a intégrer ñi nga xamante ne jàpp nañu ne dellu siwaat nañu, ku ci mel ni Amadou Ba ak itam El Malick ma nga xam ne dafa jox fauteuil Ousmane Sonko. Loolu yëpp daañ ci waxtaan ci bile plateau. Crise universitaire yi nga xam ne jamono ji nag mi ngi annoncé waat, étudiants yi xamle nañu ne ñoom fi mu toll nii waxtaanatuñu, déglootuñu. La ñu bëgg rek mooy delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy seen ay plan d'action yu ñu amaloon. Mu mel ne nag annoncé waat nañ ay front yu bees tàq ngir daal di réclamer li nga xamante ne nag mooy seen àq ak yelleef ci biir université Cheikh Anta Diop. El Hadj Fallou, si dossier ASER la ñuy dooree waxtaan wi ak itam information yu mag yi nga xamante ne kii di Thierno Alassane Sall jox nañu ko ci ni ki démb. Mu mel ne 37 milliards yi moom mun nañu ko tuddee ab détournement massif boo xam ne daanaka li ñu ca nemmeeku rek mooy ba ñu encaissé 37 milliards yooyee en 2024. Moom Thierno Alassane Sall la mu xamle rek mooy ne 30 milliards ya moom daanaka wala lu ko ëpp sax dafa génn li nga xamante ne moom mooy compte APO EPC ak ci 48 jours rek la daal di am, daal di génn. Amut benn chantier boo xam ne également itam démarré nañu ko ci biir réew mi. Waaye tamit député bi affirmé na ne 30 milliards de francs ya moom daanaka dafa daal di rek, dañ ko daal di rek fragmenté, daal di koy transféré ci ay compte yoo xam ne ay compte bancaire yu ñu localisé la ci Espagne, ci Sénégal, ci Côte d'Ivoire, Togo, Chine, Kenya ak itam Tunisie jàpp Égypte. Xaalis bi tasaaroo na nag ci koppar yoo xam ne maanaam pour électrifier ay villages yu ne ci réew mi la. Xaalis bi lu ko tasaaree nii tamit luusa ngi ci de, xel yi ñaaw nañ de.
Alors da nga may ma d'abord ma féliciter Bachir Fofana, suñu collègue.
Waaw.
Parce que rôle journaliste da see bokk su ay événement amee yu mel nii nga xam ne coow dafa bëri. Te Sénégal, comme ni ñu koy waxee, coow day bëri ngir dëgg réer. Journaliste def recul, def ay investigation, documenté wu pour génne ko askan wi ñu xam lan moo xew.
Lan moo xew.
Donc Bachir Fofana def na enquête, bind na livre boo xam ne li ma jàpp mooy si ñi mu ko jëmale leen rek la ñuy xaar si ñoom, du dem si plateau télévision yi di weddeek yu kenn xamul. Mooy aussi def soit mémorandum wala nga def livre blanc wala nga bind indi ay éclaircissement si li Bachir wax. Donc ñu ngi koy féliciter et je pense que voie la bu mu tracé pour tous les journalistes yi nga xam ne ñu ngi wax ci espace médiatique bi. Maintenant, par rapport à Thierno Alassane Sall, man Thierno Alassane Sall, dossier bi bi muy doog a yëkkati, muy doog a jug, ma gis li muy wax, gis ñi nekk ci nguur gi li ñuy wax. Dafa am lu ma remarqué. Dama ne man li ma gis mooy nit ñi waa ASER tontuwuñu ci éléments yi Thierno Alassane Sall di teg ci table ji, mais ci jëmmi Thierno Alassane Sall Mooy lan?
lañ doon tontu.
Mooy ay xat xol, dafa soxor, dafa iñaane Jean Michel xale bi, pour après def contre communication, tudde waa ji Lamp Fall mu ngi taal village yi, alors que Thierno Alassane Sall mu ngi leen wax ay faits et li mu doon wax ak yomb. Man jàpp ma ne Thierno Alassane Sall sax dafa doon accuser directement Jean Michel ba Jean Michel sa jug di ko accuser. Thierno Alassane Sall li mu wax dafa leer. Mooy jël nañ 37 milliards yoo xam ne avance de démarrage la ak avance boo xam ne dafa jëm ci les dépenses engagées. Viré nañ ko ci compte EPC, mooy entreprise bi waroon a électrifier village yi. Démb leeral na ko, avance de démarrage du dara lu dul li ñu lay jox pour nga tàmbali liggéey bi. Léegi ñu gis ne waa ji, depuis projet bi ñu renégocier le contrat sous Jean Michel, ne yokk na ci 140 villages. Li ñu doon xaar mooy bu xaalis bi décaissé woo, ñu tàmbali liggéey bi. Dëgg la, am na lu ko xawoon a arrêté, mooy décision bi ARCOP jëwoon suspendre marché bi. Mais dama dégg Jean Michel moo wax ci plateau Walfadjri, ñu invité ko, mu ne li arrêté woon chantier bi mooy ARCOP décision bi mu jëloon. Daan ne cour suprême levé na suspension bi. 37 milliards li may wax noonu la ko waxee, 37 milliards yi mi ngi ci compte espagnol bi.
Daan ne balaa 2025 bee jeex, danañ électrifier 400 villages, 400 villages la.
Moo ñu ko waxoon.
Waaye léegi ñu ñëw ba 2026, xam nga lu ma doon xaar? Jean Michel, bu fekkee nee na compte ba, xaalis baa ngi si compte espagnol bi. Ñu ñëw ba heure bi électrifié wuñ 400 villages. Man li ma doon xaar mooy Jean Michel def mise en demeure APC, EPC au moins. Parce que xaalis bi li, encore une fois, xaalis bu sénégalais yi di fay la, dañ koo lebal Sénégal. Buñ ko joxee tubaab bi, day liggéey, Sénégal di fay, muy def ay facture, Sénégal di fay. Maintenant aujourd'hui, démb li Thierno Alassane Sall wax, c'est-à-dire dafa nekk mbir mu doy waar. Et xam nga ñu bëri am nañu leen bett, parce que dañoo jàppoon ne Thierno Alassane Sall dafa am jot rek di xëy topp ab dossier, ñu naan moom xanaa dossier ASER. Waaw, mais Mame Mbaye Niang moomuñu ko fii pour 29 milliards. 37 milliards ëpp na 29 milliards, 7 milliards.
Fuuf fuuf.
Ay ñoom Moustapha Diop yi, gars yi yëpp ñu fiy coow. Mais Sénégal mbamb nañ fi nit, mbamb nañ fi nit, mbamb nañ fi Ndeye Saly Diop Dieng pour 45 millions. Waaye léegi ku ne 35, ku ne Sénégalais yéen seen 37 milliards dañ koo joxe, ñu waroon ko liggéey, liggéeyuñ ko. Lu tax Sénégalais yi bëgg a jël affaire politique teg ko ci kanam? Thierno Alassane Sall, encore une fois, député la, Sénégalais yi ñoo ko def député. Beneen bi mu jël posture ne man opposant la. Constitution may ko mu opposé wu à la politique du gouvernement du Sénégal. Mais kooku bu gisee lu leeru ci moom, warul dem di ko xool pour Sénégalais yi. C'est-à-dire day mel ne Thierno Alassane Sall buy wax sa 37 milliards yi moom daf see am dara, wala 37 milliards yi moom moo ko moom, wala Sénégalais yi moomuñu ko. Léegi démb dafa génn nag teg lu leer, teg am lu mu wax.
Ñi doon laaj fu xaalis bi dugg def.
Alors Thierno Alassane Sall am na lu mu leer, parce que nit ñi gis naa ñuy wax naan li mu wax leerut ak a leer. Bu dafa leeral ne banque bi joxu ko document yi. Justice espagnole, loolu aussi xëy na sa jar na taxaw. C'est-à-dire justice espagnole, farlu bi mu am Si xaalis boo xam ne Sénégal moo ko moom la, moo tax ñun suñu justice, Thierno Alassane Sall ba mu déposé plainte ba léegi jéemuñu koo leer.
Waaw, farlu de. Très bonne question.
C'est-à-dire justice espagnole ñoom, mais nag ñoom, xam nga ñoom dañu am fulla. Parce que ñoom seeni institution ñoo lebal Sénégal xaalis. Te pourtant banque bi xaalis bi defal na ko assurance si caisse de crédit espagnol yi nga xam ne aujourd'hui tey xaalis bu réeree, banque bi du perte de, danañ ko fay. Mais aujourd'hui ñoom pertuñ, Sénégal moo nar a perte. Parce que Sénégal benn électrifié wuñ ay village am, benn xaalis bi Thierno Alassane Sall, justice espagnol jox na ko ay documents, wax ko yenn virement la xaalis bi am ak am. Et loolu xam la moo si garaaw. Dañoo jël xaalis boo xam ne dañ ko waroon a électrifier ay village si Sénégal, waa ji jël ay sociétés yu mu am ay yeneen dëkk, envoyé ko fa. Beneen bi mooy, mais ñun waa ji ku koy liggéeyal nekk Égypte, ban relation la am ak Sénégal ba ñuy jël suñu xaalis di ko envoyé ñoo xam ne daf koy liggéey, dañ koy liggéeyal dans d'autres domaines?
Jaaxle naa.
Te nañ bàyyi aussi Jean Michel am na benn wax bu mu waxoon boo xam ne c'était extrêmement dangereux. Parce que nee woon na waa ji dafay am ay projet partout en Afrique. Xëy na mën na jël xaalis bi dugal ko foofu en attendant peut-être ay.
Il parlait de xoose.
De xoose. Mais xaalis bi pour Sénégal la. Waa ji lépp lu mu def ci xaalis bi lu électrifier ay villages.
D'objectif la def.
Détournement de fonds publics la ak détournement d'objectif. Donc aujourd'hui le rôle de l'ASER, man fenn kese laa leen di xaar, dañu war a topp tubaab bi ci yoon. Beneen mooy suñu justice bu Sénégal bii, nañu jug def ay enquête ci dossier bi. Parce que boobu ba léegi dégg naa Abdou Nguer mi doon na ko wax, et man yàgg naa ko wax, man sa waay chantier 5 milliards ku ko am Sénégal, danañ xam ne fii nga wàcc say bagage pour di liggéey di dem. Kenn mënu laa wax waa ji fii la ay bagages am nekk. Démb sax lañ xam ne nekk te am na ñaari société Sénégal.
Moom xoose.
Xoose waaw, muy APO Soir la. Te APO Soir dañoo bàyyi ba génne Sénégalais bi nekkoon ci projet bi. Moom mu créé beneen société de droit sénégalais. Nga xam ne liñ ñu doon wax naan ñu waa ji doonte Seydou Kane nekkul ci marché, mais yeneen Sénégalais lay liggéey. Déedéet, waa ji defu noonu de. Dafa créer une société au Sénégal de droit sénégalais. Bu boobaa Sénégal dootul lijjanti ndax français ko moom, ndax espagnol ko moom, day considérer que c'est une société de droit sénégalais. Mais waa ji bénéfice yi muy am si moom la jëm directement. Donc muy ay révélation yoo xam c'est extrêmement grave. Et li may xaar aussi mooy justice Sénégal, PJF, nañ woowaat Thierno Alassane Sall, nee na li mu am dina ko déposer pôle judiciaire financier.
Financier.
Mais li constat sénégalais yi loolu la ñu war a d'accord. Ba ñuy wax affaire politique, mooy suñu 37 milliards utiliser nañ ko te électrifié wuñ lu tolloog 40 43 villages, yaakaar naa lañu wax lañ électrifié. Te loolu sax nee nañ phase pilote la, te phase pilote boobu leerul fenn aujourd'hui ne ndax xaalis boobu lañ ko defee.
Ñoom 1 % du projet sax defuñu ko.
Mais léegi c'est Sénégalais yi, tu te poses des questions. C'est-à-dire est-ce que li ñu am, Thierno Alassane Sall li muy wax la ñu war a xool wala jëmmi Thierno Alassane Sall?
Qu'est-ce qui se Ça se passe toujours comme ça. Ah, loolu moom.